Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ba tey ñu ngi ci xalil bi rek. Dafa waxoon keroog ne la laa liman lasimuhu, du caagin ki nga xam ne war na ko ittibaahu topp imam ba fii nafsil amri ci jëmu mbir mi, jëmu mbir mi, te wala mu yattabi topp imam ba, kooku du wérle. Déedéet, ku war topp imam te toppul kooku julli wérul, ndax dafa bañ. Ne walam tushi du doy moom rakk imam ba mu yokk dayul mas boo xam ne ku ñu jiitu ali ma xam ne bi xaamsiyatiha ci juróomeelam. Ne na da nga ñëw ci julli gi fekk imam am benn rakka, nga ànd ak imam bi ñetti rakka, imam andi beneen xanaa muy ñeent, te yow am fekk mu am benn, kon bi juróomeel la. Léegi nag imam bi sëlmal, nga ne yow kon juróomeel bii yow na nga ko remplacer bañ la rawee woon, du wér, du wér, ndax xam nga ko moo tax xam seeti yaa dégg nga, mu xam ne xam juróomeel la mu topp imam bugg ko fay rakka bu nga xam ne moom ñu ko rawee woon, wérul. Mu ne waaw, ndax waxal ndax yow jaamam yàlla bi kasaa nekk noonu la in lam yàllam dem xamu ko, bu dee nga xam ne xamul ne juróomeel la, kon ba tey du doy aw tushi wala dina mu doy bu koy xamu ko, bu dee nga xam ne xamul ko, ah ila an yujmia ndare mu dëppoo d'accord ñëpp maamoom ya xalaa nafil mooji bi ci dàq la waral juróomeel ba la ko waral. Xawlaa ne am na ci ñaari wax ci mu dawana, dégg nga, muy naka noonu la, comme ni bu xamee ne juróomeel la du ko mën a fayee bañ ko rawee woon, ndax bu ko xamul ba tey du ko mën a fayee bañ ko rawee woon, wala gën a xamoo ko dina ko doy, dina ko doy. Bu dee nga xam ne imaam dafa jóg ne xumtili moo ji bin, imaam moo wax lu xumtili moo ji bin, bu ngeen gisee mu andi rakk bii, julli gi dafa am rakk bu yàqu, moo tax mu andi juróomeel bi, kon bii kay dina doy xanaa, ndax kon moom fekkee na ko. Nga xumtili moo ji bin jàng ngeen ko, imaam dafa andi juróomeelu rakk, nga ne bokkut ci, ma ne ci la bokk. Imaam sëlmal ne juróomeel bii ka li ko waral mooy su ma ñetteel ba dama ci yàqoon, wala su ma ñeenteel, wala su ma ñaareel ba, dégg nga. Mu ne kon ndax rakk bii gannaaw imaam daf ne julli gi dafa am rakk bu yàqu, mu remplacé ko bii, kon ki fekkoon doon rakk bu njëkk ba xanaa kon bii di mën na koo fayee kay ba yàqu ba, wala boog ndara nga xam ne ñëpp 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 bala mu ñàkk doy ñëpp d'accord ne bi bokkut ci, kon du doy. Mu ne xawlaani ba dégg ngeen wax bi, ila an yujma ndara mu dëppoo ma moomu ala nafil mooji bi ci dàq la ko war, xawlaani ci mu wana. Léegi bu ñu xawlaani mooy ci liggéey xalil bi ñaari wax yi ci am, xamul ban moo ci gëlëng, ban moo ci lëng nag, moo tax mu ne xawlaani dafa am ñu ne du doy, ñu ne dana doy te xamul nag bu ci ëpp doole, mu ne kon xawlaani. Fu déggee xawlaani ci xalil rek loolu ko sa bopp, ñaari wax am te ñaari wax yi moom xamul ban moo ci ëpp doole, mu ne kon nag xawlaani, dégg nga, wala xawlaani. Nee na wa taariku sajdatin, aji bàyyi ab sujjóot min ka ulaahu, tukkee ci fu mel ni ci ràkk bu njëkk ba la bàyyi sujjóot min ka ulaahu. Léegi nag bàyyi sujjóot ba ci ràkk bu njëkk ba indi juróomeel, indi juróomeel, mu ne kon laa tucci du ko doy alxaamisatu juróomeel ba in taxamada nde moo ko tey. Day foxee yàlla. Islam dafa am nu mu programmé julli day nekk ñeenti rakka, ku bàyyi sujjóot kay, ku bàyyi sujjóot rakk bi yàqu na, ah rakk boobu yàqu na, kon sànni ko koy indi beneen def ba salaam, waaye yow nga indi juróomeel, yéen ci juróomeel julli ga yàqu na, juróomeel amul ci julli. Yow koy kon ne su ma rakk ma njëkk ba dafa yàqu, naa ko jàng indi beneen rakk boobu mooy ñeenteel bale moom yàqu na, mu sujjóot ba salaam, wala bu ñetteel boo yàqu naa indi beneen, wala bu ñaareel ba, waaye rakk benn rakk yàqu yow nga ne bii juróomeel laa koy def, julli ga wérut. Juróomeel ba déedéet, yi def yëpp dara wéru ci, nga moo ko tey nag.
Xam nga lu tax? Ni ma axmal bi niyaat te moom bi nga ko indi yéenewul jàng julli gi, dafa yéene juróomeel. Fekkoon dafa yéene jàng julli gi kon dara nawu ci, mais moom dafa yéene juróomeel, moo tax baaxul, moo tax baaxul. Dégg nga? Sujjóot tilaawa mooy da ngay jàng ba am foo yegg war a sujjóot. Ne sajada sujjóot na moom mu kalaf mi bi sarti salaat yi, sartaay julli, sartaay julli. Na nga set, na nga sol lu jot, na nga jullu penku, sartaay julli, na nga laab. Mu ne waaye nag bi la ihraamin du am xarmal, wa salaamin du am sulmal. Kan moo sujjóot nag? Sajada ana felu ma la, ana fayal ba xaari un aji jàng ak kan woon ba mustami woon ak aji déglu faqat dong nag. Kii jàng na sujjóot ak kii déglu, waaye in jalasa bu toogee moom kiy déglu li yata'allama ngir na jàng ca kay jàng. In jalasa li yata'allama ca kay jàng, dégg nga ay Quraan ya wala yu mel noonu. Ñu ne xanaa bon kii jàng dafa sujjóot, mu ne wala taraka doon te bàyyi na sujjóot ba alxaari ay jàng je, kii déglu moom na sujjóot. Waaye nag incha allah ni mu yéwén na moom kay jàng, incha allah ni mu yéwén na moom kay jàng. Ba dégg nga wax bi li ya umma ngir ne nekk imaam, ngir na jiite, nekk góor mukkalaf, nekk ko xam xel jàpp. Te it nag bu dee day ngisan moom rek kay sujjóot de, moom rek kay sujjóot. Wala muy lis toogul li yus mi ngi ne déggal nit ñi baatam bu neex ba, moom kenn sujjóot. Bu dee loolu la moom kenn sujjóot. Fi ida asrata 11 ci alxuraan, ci ngirum Maalik na 11 la. Boo demee ci gaa yi wax nag ñoom ñooy ahlu sunna, ñoom dañoo muus trop, ñoom ñooy ahlu sunna, ñu ne 15 lañu. Xam kuy ahlu bidaa ñoom da yaakaar nit ñi moom amuñu fayda. Ahlu sunna kon mooy ahlu bidaa ne ñoom 15 lañu. Ñoom ñu ne xaj am na ñaar, wan nañ am na benn, suratu inshiqaaqi, suratu qalam, muy ñeent ak 11 yi. Mu ne la sànnital xaj yi nga ko danga koy wax noonu ne ñaar la ba ci xaj yi ne ñoom boobu d'accorduñ ci, kenn du fa sujjóot ñoom, loolu lañuy wax, d'accorduñ ci, kenn du fa sujjóot. Xam nga mooy fan urku wasjudu ne foofu kenn du fa sujjóot suratu xaj yi. Ak ban mu ne wan nañ mi waxoon naa ko, wan nañ fa mu jeexee ji tàkk la, wasjudu lillaahi wa'budu suratul qamari, ñu ne foofa kenn du fa sujjóot fa mu jeexee ji. Wa inshiqaaq isma saqat muy fu muy jeexee li ja, wal qalami iqra fu muy jeexee, ne ñoom ñeent yii boo ko boole 11 15, ñoom ci lañ bokk ñoom. Waaye ñoom Imaam Malik moom ne yi bokkuñ ci, ngirum Malik ne yi bokkuñ ci. Waa sunnatu ndax sunna la moom sujjóot bi am fa dellu wala nga ñël la, xilaafu na am nañ ci wuute. Sunna la wala nga ñël la am nañ ci wuute. Waaye daal li am solo mooy wa kabbara na kabbar na wax allahu akbar li xafdin buy sujjóoti wa rafin ak buy siggi. Ngeen xaar bu dafa nekk julli farata, mu ne walaw bi xëy salaatin donte ko nekk julli sax dafa teg jukki bi di jàng, buy sujjóoti na kabbar, dégg nga, na kabbar. Mu ne wa saat wal qur'aani fu mu toll, mu ne wa anaaba fa la toll, dañ ci am wuute moo tax mu andi ko. Bu dee sàlla wa anaaba, dégg nga wax bi, xam ñu déedéet mooy waxus na ma aabi wute ca am moo tax mu andi ko. U fusilat mooy tax bu doona, fusilat mooy tax bu doona. Laa tasjudu li samsi wala al qamari in kuntum iyyaahu ta'buduuna, mu ne foofu la jant ak weer bu leen ko sujjootal ndem yàlla ngeen di jaamu, muy tax bu doona la. Dégg nga bu ko desee nag sujjootu sukkurin, sujjootu sant, da nga mbokkum feebar ñu ne li wér nga sujjoot ngir ma d'accord ñu ko, su mbokk mi feebaroon wér na nga sujjoot Sim nañ ko. Aw sësalatin la tremblement de terre, yëngu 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 mu am deñ na nga sujjóot, mooy yëngu-yëngu suuf, sim nañu ko. Wa jahrun biha, biral ko, sim nañu ko bi ma jëriñ ci jàkk. Xam nga tax ña fa nekk dañoo dafa nekk dañoo bari, kon sim nañ ko. Mu yëkkati sa kaw sa baat ca kaw. Moom maanaam jàngal wax rek, moom jàngal na mu ci sujjóot, jàngal Alxuraan ca kaw ni ci biir jàkk ji, jàngal Alxuraan ca kaw, sim nañu ko. Ndax ñii dañuy wérd, ñii dañuy naafila, ñii dañuy def nangam, yow nga tey jukki bi di jàng ca kaw, sim nañ ko. Moo tax jaru ak biral jàng biyaa, jaru biral biyaa ci njàng ma jëriñ ci jàkk. Yu xiraatun ak sim nañu jàng bi talhin ci yàq, sim nañu ko. Mu ne ka jamaatin ni ki njàngu menn njàngu mbooloo ci benn baat yi ñëpp yëkkatee ndoor, sim nañu ko, ndax ma ngi daaw ñu ko def, sim nañu ko. Ba juróom ak toog laa ñeel ko, sim nañu ko, ngi déglu njàng ma rek ci ca jàkk ja, sim nañu ko. Laay taalim te nekkul ngir bëgg a jàng. Mu woqi ma yëkkateef ne aqaadu aji jàng fi masjid ci jàkk yomal xamis, alxamis jot rek nga jëm jàkk ji di jàng rek, alxamis ju jot rek jàkk dañuy julli tëj ko dem liggéey, nañ ko demal sa kër nga jàngee ji fa bisu alxames. Mu ne aw xayri yi wala budul alxames sax nag, nañ ko ñokket jógal. Wa fi kurhi qiraatil jamaati, mu ngi ci sibu jàngug mbooloo xalaa waaye ci kenn kenn nit déglu ñetti nit ñuy tari, kenn nit déglu ñett ñuy tari. Te suñu borom moo ne amul kenn ko am ñaari xol, amut. Ñu ko nekk benn xel nga am moo nekk ci sa dënn bi, yow kenn ngay déglu ñetti nit ñuy tëri. Sim nañ ko la sibuñ ko, mu ne riwaayataan ñaari solo. Sadaqallaahu al-aziim wa balagha rasuulul kariim.